Di julli ci yonante bi, di gërëm Cheikhul Khadim. Bala ñu leen di wax fii ñu nekk fan la, ñu indi tuuti li nga xam ne moom mooy tax ñu gën a xam fii ñu ne fan la. Maanaam Cheikhul Khadim ba mu deqee Mbàkke Baari, jaari Jeewal, jaar Kokki, ñëw Louga, ñëw Ndar. Mi ngi dugg Ndar le 12 août. Ba mu duggee Ndar fii le 12 août nag, ci diggante tàkkusaanu suuf ak timis la fi egsi, parce que nee na fii la jullee timis. Ba mu fi egsee, ñoom fu ñu ko dalal, mais foofee yépp dinañ fa egg, moo tax bëgguma gën. Mais fii le 5 septembre au matin, Cheikhul Khadim daf fi julli julli gu yéeme ci li nga xam ne moom moo naqari tubaab yi, parce que dañoo bindoon ne pas de prière, kenn du fi julli, pas de compteur. Compteur ñu ngi ci jublu wàññikaay, mooy lii ñuy woowee kurus. Bañ bindee pas de compteur, ña nga xam ne ñoo fa nekkoon di ay sëriñ denc seeni kurus ak seeni sijaada. Cheikhul Khadim moom ba mu ñëwee dafa bravé loolu yëpp, sànnib sijaadaam, julli ñaari ràkka ci bërëb bi. Jëlee nañ ci sëñ Abdou Samad mu sëñ Soyibu ni ba mu comparaître ci conseil privé bi, dañ ni sax na poqi kaala gi, ndax luñ naan fii la mbaxane doone beng. Waaye ba mu ko dee bañ ko ba mu ko waxee, mu ni cell, parce que nee nañ Cheikhul Khadim am na ñu ni daawoon a jiital même kaamil ci bopp bi, daa di koy kaalwaale, kenn xamul lu tax. Mais bañ ko sant, bañ ko waxee loolu, mu ni tekk. Ñu ne kenn ci garde yi: demal nga poqi kaala gi. Mu poqi ko jëmale ndejoor, ñu gis ni bâtiment bi danaan karaj jëm ndejoor, vitre yi di toj. Ñu ko dellool, dellool, mu delloo. Ñun ko jëlal booru càmmoñ, ndax jullit yi tàmmuñu càmmoñ. Ñu yëkkatiwaat di poqati kaalam jëmal wàllu càmmoñ, ñu gis ni bâtiment bi may naan karaj da jëm càmmoñ. Ñu ko delloo ko, bind ci seen rapport: fu ngeen ko mën di yóbbu, bopp ba bu leen ko laal, daa am lu ci nekk. Loolee tamit tax na bañ koy jugé fii, la mu waxoon rek moom bu El Mugdaad moom musa doon interprète am, ñu ni que da ngay signé li nga xam ne moom la say morom ak say nawle signé. Waaye wallahi Sëñ Tuubaa amul nawle fii. Ba mu bañ ko waxee, lañ ci jublu woon moom mooy reconnaître l'autorité coloniale, xam ne boroom Ndar moom moom Ndar te moom moo fi kilifa ak Ndar. Maanaam ñeneen sëriñ yi nga xam ne ñoom la fi ñëwandoo, parce que moom ñu ngi koy indi woon étiquette bi numéro 4, mais dañ ci bind loo xam ne sañu ñu woon bañ, grand marabout lañ ko bindal, Ahmadou Mbacké. Léegi ñun ñooñee nga xam ne ñooñ lañ daan signé, mag ñi nett lañ ni buñ kuñ ci mosaan wax signeel, dafa am benn xar moo xam dañ ko rendi woon, jël deret ja def ko ca jaasi ja. Buñ ñëwee di woo keneen, da ngay gis jaasi ja di siib ak deret, nga yaakaar ni sëriñ ba ñu yabaloon moom moo bañ a signé, ñu rende ko. Buñ ne ana diw, ñu yow la yaa si tegu, ku ñëw rek signé. Ba mu des ñaar, benn muy bàyyi ma xaalima Jaxate Kala, ñaareel mooy benn shérifu naar bu nekkoon fii. Bàyyi ma jaax ma xaalima Jaxate Kala ak shérifu naar, ñoom dañ ni du ñu signé tànk ubbiwuñu alxuraan. Ñu ni bu fekkee ne sab noon noot na la di la def loo li nga xam ni sunu borom bëggu ko, nan ngay def? Ñu ni bu boobaa mën nga def la ñu bëgg te du egg sa xol, boo paree nga tuub ko, kafaar ka. Ñoom ñu ni si base boobu la ñu ñëw signé. Cheikhul Khadim nag moom nee nañ baatu qul wallahu ahad la wax, allahu samad, lam yali walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Ni nag du ci dollu lenn, ndax xalima gi du bind dëgg ba pare di bind leneen. Loolee métti leen lool. Mais laata loolu julli na fi ñaari rakka yu nga xam ni ñenn ci mago Ndar yi nee nañ 46 minutes la durée. Ñu ni jàng na fi sóoratul Baqara, jàng na fi sóoratul Ali Imran. Ñaar rakka yooyu moom moo indi tey ñaar rakka yi nga xam ni julli tàkkusaan la. Maanaam ñaar rakka du julli ñaar rakka yu ñuy def, mais dañ ko kaa tudde daa di feete victoire islam boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko jote woon ci bis booba. Ndax ku fi doonu sëriñ te matoon ko, te nga xam ne tubaab yi considéré woon nañ ni yow yaa ngi yëngal réew mi, woowoon nañ la. Ku ñu woowu rek da nga caa bokkul. Cheikhul Khadim dong moom képp rek moom moo taxaw ci kanam askan wi yëpp, daal di siggil l'islam, daal di signé ni leen da ngeen di kàcc, waxu leen dëgg. Ni bu El Mogdad lantinoor nga doog téye diw, wax leen ko ni ma ko waxee. Ñu waxee ko noonu, mu daat ni ki leen bind bind Ndar moom moom Ndar. Man gisuma benn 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 mbindeef mi nga xam ni doy na ma kilifa wala buur ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Loolee métti lool tubaab bi. Si seen rapport boo liiree rapport 5 septembre, ñi ngi koy jiñ lu ne. Nee nañ sax dem nañ ba ni ñoom si seen rapport Sëñ Tuubaa dañ woon jàppal diw ak diw ak diw samay taalibe la ngir ma mucc. Waaye ku xam Cheikhul xam ni waxuma la moom, waaye ab taalibeem sax melul noonu. Loolee fekk tubaab yi seen ñàkk a wax dëgg ak yooyu moom moo leen ko indi woon. Bañ ko jugé le 5 septembre ba pare nag, fii lañ ko wàcce. Fii ñu nekk nii mooy cellule bu nga xam ne moom lañ ko wàcce.
Bañ ko wàccee ci cellule bi, def na fi diir. Bañ ko ba mu jógee ci cellule bi nag, si la dem fii ñuy woowee.
Lan mooy cellule? Mooy fii lañ ko tëjoon.
Waaw kay, mooy maanaam foofu néeg bi nga xam ni képp ku nga xam ne wàcc na yoon, bu ñëwee fi lañ koy tëje. Kaso la, moom la mag ñi naan kaso. Fii kaso bi nga xam ni lal bi xeer yu wow koŋ la. Bu ngeen xoolee ci kaw, amul benn palanteer, amu ci. Nga xool ci kaw, amul fenn fu ngelaw di jaar. Maanaam dañ kaa bëggoonoo sonal. Waaye Sëñ Tuubaa ci boppam nettali na ni bu ma waxee, bu ma nettalee li ma daj Ndar, du ngeen bëgg a gisate nasaraan, parce que lii rek du lenn, lii lenn la ci fell ji gën a ndaw ci li mu daj Ndar. Moo ne dañu de Ndar ca kanam. Magi Ndar yi nee na mos na leen wax ni bu ngeen xamoon lu Yàlla def ci Ndar, di ngeen fi rusa dox ak ay dàll ngir ormal bërëb bi. Te boo xoolee képp ku nga xam ne kilifa àddina wala ngay kilifa ci yoon wi nga xam mooy jëmale Yàlla, mooy jëmale si Yàlla, jaar nga Ndar. Kenn El Hadj Malick Sy, maa ngi am ci benn bu nga xam ne maa ngi koy jële si la bibliographe de Cheikhul Khadim, nga xam sëñ Basiroon ko bind. Mi ngi naan ci foofee, mi ngi seedeloo benn naar boo xam ne dafa jëroon jógoon di jëm Njaareem, jaar Tiwaawoon, ziar ko ba pare, mu ni ko: "Fan nga jëm?" Mu ni ko: "Damaa fas yéene ziar yi ku tedd ki." El Hadj Malick ni ko: "Boo demee nga fàttalil ma ko bis ba ma ko fekk see Ndar, ñu fanaanandoo ci benn néeg, fanaanandoo jaamu Yàlla, te Yàlla rek seede ñu si. Bu ko fàttalikoo ba fàttaliko ngeen ko, man Malick la ma fas yéene woon ak moom, fas yéene ma ko wàcc ba keroog abadan." Nee na naar bi wax na ko Sëñ Tuubaa, kontaan na kontaan goo xam ni wax si El Hadj Malick waxin, wax ay kàllaam yu rafet sax, tubaarkàlla macha Allah, si góor goog di El Hadj Malick Sy. Mais ba muy nee nañ bis boobu gis nañ ci moom kontaan ci loolee El Hadj Malick Sy ñe seede si moom, ba nga xam day toog ba si ak mu jàpp bakkanu naar bi, toog ba si ak mu jàpp noppi naan ko: "Lu Malick waxati waay?" Di ko tooñe noonu. Nga xam ni kon l'islam bi yépp ñoon benn képp la. Sëñ Tuubaa dani muriidu laahi, ko nam ma jëm ca Yàlla. Loolee la woote, waaye wootewul leneen lu dul loolu.
Jërëjëf.